Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ci commission culturelle et scientifique, muy commission bu yaakaaru boo xam ne Touba ca Kanam daf ko tànn teg ko ci loxo yi sëriñ daara yi. Boobaak léegi nag ñu di ci def liggéey bu am solo lool, mbokk yi, ci taxawu daara, taxawu ñooñ daara, waaye taxawu sëriñ daara yi, ci di leen tàggat, ci di leen jàppale ngir ñu gën a jekku liggéey bu am solo bi nga xam ne ni Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la ñu koy defal. 100 sëriñ daara taxaw nañ leen ngir gën leen a soññ ak tàggat leen ci liggéey bu am maanaa bi nga xam ne moom la ñuy def di jàngale alquranul karim. Ñooñu nag lañ bëgg a sargal gaaw bi ñu jëm, incha allah, 22 fan ci weeru mai, muy programme bu am maanaa boo xam ne ni danañu dajaloo, kañ leen, sargal leen, jox leen seeni diplôme. Waaye programme bu yaatu la ak ay mbébét yu yaatu yoo xam ne commission scientifique et culturelle ci njiital Serigne Mamor moom Serigne Modou Bousso Dieng ak bokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi.
Sëriñ daara yi nga xam ne Touba ci Kanam dafa am yéene féete leen fépp ci jëf ak taxawu leen ci gépp wàll goo xam ne nii mën naa ñoŋal seenub liggéey, muy barab ya ñuy jànge lañ fa soxla te mënuñu koo ñàkk, ñu fekk leen fi di leen dimbali, waaye ñoom itam ci seen bopp di leen yokkal xam-xam ci liggéey bi nga xam ne Sëñ Touba lañ koy defal, muy am njàngale. At mu jot ñuy tànn ab lim bu am solo ngir yokkal leen seen xam-xam, li ñuy wax tàggat leen. Tàggat googu itam danañu xool jamono bu jot matière yi nga xam ne képp kuy jàngale alxuraan, boo ko xereñee dana la dimbali yow miy jàngale, dana dimbali ñi ngay jàngale. Tàggatin googu itam dañuy leeral ne lépp Touba ci Kanam moo ko def, moo jël financement am, woo sëriñ daara yi nga xam ne lépp lu ci waay am rek majaanan la, maanaam gratuit lañ la ko defal, amul dara lu ci kenn toggoo lu dul génne sa kër ñëw ci barab bi ñu lay tàggate. Ba loola amee itam 100 sëñ daara yooyu ñu bëgg leen a dajale, jox leen maanaam shahada yi wane ne li ñu doon def ci ñoom jàpp nañ ne mën nañ ko wéyal ci gone yi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal. Loolu nag moom lañ fas yéenee amal samedi bii di ñëw, tolloog le 22 ci mois d'avril bii ñu nekk. Ñu koy amale ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Manaan bu 15 heures jotee. Ñu di ci woon ak mbooleem koo xam ne nii ñooñ alxuraan nga, moo xam borom daara nga, moo xam sëñ daara nga, moo xam dongob daara nga, moo xam waajuru dongob daara nga. Di xamit ne thème bi nga xam ne moom lañ fa bëgg a waxtaanee day thème bu ama am solo boo xam ne itam man naa ne dafa bokk ci formation bi ñu leen doon formé, muy àq ak yelleefu dongo daara ak sëñ daara yi koy jàngal ci biir xanuunu Sénégal. Loolu Assane Dioma Ndiaye moo koy def.
Li ko waral rek mooy bis la bu ñuy taxawal ngir sargal sëñ daara yoo xam ne dañoo àndal ñoom formation lu tolloog weer ba Yàlla dogal mu jeex. Alhamdulilah, ñu bëgg nag taxawal bis sargal leen, jox leen seeni ay diplôme boo xam ne day wane ne que ñi bokkoon nañ ci formation bi. Ñu war koo def nag gaaw bi ñëw di le 22 ci weer bi ñu nekk. Di fàttali rek li sëñ sooy wax léegi, mooy formation bi day lu am solo loo xam ne jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax matière yi ñu ci def ñeent la yoo xam ne jàpp nañu sëñ daara yépp da ko soxla, mun ko ñàkk. Bi ci njëkk mooy tajwid. Tajwid mooy ku ko xamut alxuraan doo ko mën a jàngale, ndax mooy ahkaam yi nga koy jàngal alxuraan karim, te Yàlla dafa wax ne waratil quraan tartiila la wax. Bu fekkee jàngu tajwid doo mën a tartiil. Tajwid nag bu ñu ko waxee du njàngum naaral rek, waaye njàngum alxuraan la mu wér, mooy génne xaraf yi ni mu war a génne ak ahkaam yi ñu ko war a jàngee, donte sa baat neexut sax.
Waaye loolu moo tax tajwid jóg. Fii nag boo waxee rek ñaar dañu naan tajwid mooy naaral. Déedéet, du naaral, waaye mooy njàng mu yàlla bi ñu war a jàng alxuraan karim mooy tajwid. Bi ci topp mooy ilmu nafs. Booy jàngal ay xale dafay baax nga xam seeni wuute ci wàllu li ñuy wax tabia, maanaam furuq fardiya. Gone gi mën naa gaaw a mokkal, gi yeex a mokkal, te fekk ne xëy na ñoom ñaar ñëpp ku ne sam xel moo toll foofu. Di fàttali di ci wax ak sëñ mag bu mag dafa waxoon ne gone boo ko joxee lu tolloog am xelam di ko soññ muy jàng, bu taree mokkalu tuumaalal xel ma. Loolu moo tax bàyyi xel la ci njàngale. Loolu tamit dafa mel ne xëy na yu mel noonu rek moo am ci ilmu nafs, nga xam ne ki ko xam dana tax mu mën a gone gu ne mën laa traité sa traitement bi yelloo ak sa xel. Bi ci topp mooy turuqu tahfiis, mooy séddale kaamil bi ba nga xam ne mën ngaa wax kat ne gone gi bu fi jàngee nangami weer dana feri ji, bu jàngee nangami weer dana mokk alxuraan, ba lépp nekk nga xam ne da mën nga bu tàmbalee bi sàngam ci at sàngam, bu demee ba at sàngam ci moyen alxuraan dana mokk incha allah. Bi topp mooy idaara, mooy saytu. Saytu mënut a ñàkk ci lu ma doon ci àdduna, donte kër da ngaa yittewoo saytu, noonu la ko daara yittewoo. Ñu gis ne am na ci yoo xam ne ci ay njuumte ñàkk xam saytu rek moo ko waral, waaye bu ñu xamoon saytu su boobaa dana leen dimbali baax a baax ci seen wàllu njàngale alxuraanul karim. Kon yii mooy ñeent yi nga xam ne moom lañ ci jàngal sëñ daara yi ngir ñu mën koo saytu, mu leen gunge ci seenum njàngale. Ñu bëgg tam incha allah boole ca waxtaan ak ñoom ci wàllu loi, ñu xam seeni àq ak seen yelleef ci réew mi, ndax daara yi bëri na yoo xam ne yu ciy xew ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci ñàkk xam loi ak ñàkk xam ne war a doxaleen. Léeg-léeg sax ñoom la ñuy tooñ, waaye ndegam xamoo rek bu ñu tooñ sax doo xam ne dañ laa tooñ. Moo tax ñu bëgg leen defal benn ci wàllu loi, boole ko ci bis boobu noonu tëjee ko ko. Te ndax sax alhamdulilah jàll nañ benn boo xam ne ñu ngi ko def ci wàllu faj, wàllu maanaam médecine, te ñëpp jàpp xam nañ ne am na njëriñ loolu. Bu ñu ko defee sëñ daara yëpp jëriñu nañ ci. Kon li daal mooy programme bi, di ci woon ñëpp nag ci tur sëñ Abib moom sëñ Fallu, sëñ Ibrahima Abib, sëñ Abdou Fatah Gueye ak mboolem Touba Ca Kanam gépp. Incha allah mi nga war a nekk gaaw bii nu jëm, ñu war koo def fii ci kër sëñ Touba gi, mu war a tàmbali 15 heures ba 18 heures.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.